Wàññi njëg gi nga xam ne ñu ngi koy laam-laamee day du tey lay démarrer ci réewum Sénégal. Tribune yéene kaay ne ma réew mi saa si tembe commerçant yi ci boppam ñooy dicté seen loi, ñoo yor cëggal guy gi, lu leen saf ñu def ko ci réew mi. Yéene kaay bi dee média bi daal di may xamal ne commerçant yi moom saa si tembe fourniture yi dugal nañ ci seenug loxo, yokk ko ba maar day taal yi. Fu ci mel ni marché Tilène, Colobane ak marché Zinc, lépp daal di yokku saa si tembe. Laaj bi mooy ndax yokk bi nag ci seen cëggal guy la? Walf Quotidien ne ma en tout cas sénégalais yi nga xam ni dañ leen dig ak wàññi teg njëg ci réew mi, bu ñu naree xaar daañu xaddi, ndax njëkk yi ci boppam moo demul sax bay bëgg wàññeeku. Moom nguur gi nag la mu coppati ci njëg gi moo daal di néew ba daal di jéggi dayoo. Walf na ma expert yëpp àndandoo nañ xam le ni wàññi teg njëg moom saa si tembe du luy mën a gaaw a am ci réew mi. Le Soleil yéene kaay dama boobu ñu yëngu ci napp gi day ñu ngi toog ci ban jaaxle, ndax jën woo xam ne daal di koy tegu gët jafe na lool, rax ci doole yooyu la jën daal di cher ba jéggi dayoo. Ñu war a surveiller nag sunu côte yi ngir mën a am jën wur mën a jëfandikoo. Sud Quotidien ne ma boobu day ñu ngi wax ci accident yi nga xam ne daal dinay bari, faatu bakkan gi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Ay mesures yu bari ñu jël ko ci boobaak léegi kenn appliqué wu ci lenn. Yéene kaay bi ne ma la ñu bëgg a appliqué te mënta yomb ci réew mi moom moo di ubbi tey jàng tey. Sud Quotidien ne ma jàngalekat yi daal dina ñuy manqué, école yu bëri saa si tembe ñu ngi ci biir ndox mi, te it njëgu fourniture yi daal dina yokk ba maar day taali. Lu toll ci 45,000 ciy jàngalekat daal dina ñuy manqué ci réew mi. Tribune yéene kaay ne ko ministère bi ñu dénk njàng meeg njàngale mi weddi na lu ni mel. Bés bi Le Jour daal di may xamal ne diggante COSYDEP ak ministère bi ñu dénk njàng meeg njàngale mi day réeroo daal dina ciy am. L'info yéene kaay ne ma waaye COSYDEP fa mu jàppoon bàyyiw ko, nee na saa si tembe ubbiteeg l'école bi ci boppam dina xajam, ndax jàngalekat yi ñu bari ñoo daal di manqué. Le Quotidien daal di may xamal ne njàng mi day saa si tembe ci réewum Sénégal daal dina yëngu, waaye tam SAEMS ak CUSEMS yi daal dina yëngu, ndax nag ñoom ñaar soppi nañu ay njiit. Abdoulaye Ndoye dem na, Ndongo Sarr moo ko daal di wuutu, Saourou Sène dem na, El Hadji Malick Youm moo ko daal di wuutu. Tribune ne ma lu bi teg l'école gi day nar naa metti lool, ndax l'école yoo xam ni bu amul ñaxit ma nga ak ndox. Yéene kaay bi ne ma sunu gox sunu yitte bu Lalla Aïcha Fall ma ngay jàppale nag tout tànk yi nga xam ne war nañu tàmbali njàng mi alxamis gii ca HLM. Ñax wa mu daal di bàyyee ki nitam daal di bale ba mar day taali l'école ba, ñu ne déeta waaye mu jàppale xale yi ciy dund. L'info yéene kaay ne ma la metti dëgg-dëgg moom moo di étudiant yi nga xam ne dañoo bàyyeekoo bitim réew ñëw fii ci réewum Sénégal di jàng, lu ne ñu ngi koy dund. Tribune yéene kaay dama li Karim Meïssa Wade di dund saa si tembe kay moo neexul benn yoon. Moom Karim Meïssa Wade, président Macky Sall dafa proposé ñu daal di koy jéggal, daal di koy amnistier, waaye Karim ci boppam dafa bëggul. Tribune yéene kaay dama ña nga sukkandiku ci Nafi Diallo, xam leen ni Karim Meïssa Wade mbir mi question d'honneur la ko def, nee na sàkkuwul te bëggul it ab amnistie. Karim Meïssa Wade kay la muy xeex moom moo di ñu daal di ubbi waat procès bi, daal di koy attewaat ngir daan yan ko tegoon te jëlul lenn, ñu daal di koy teggi teg fële. Nafi de Karim Meïssa Wade nag waa Parti démocratique sénégalais suñu sob-sobloo ba président Macky Sall yóbbu loi amnistie bi Assemblée nationale, waa Parti démocratique sénégalais ci boppam daal di wote boobule loi. Moom Karim Meïssa Wade fa lay jaare bàyyi Parti démocratique sénégalais, waaye tam jaare fa bàyyi politique fa yàllaahu. Nafi ne Karim nee na waa Parti démocratique sénégalais du xeex doogu ngeen bëgg, xeex leen ak président Macky Sall mii mu daal di réviser waat procès bi, waaye nag loi amnistie teg ko ci sama ndodd loolu duma ko nangu. Bés bi Le Jour daal di may xamal ne Balde day daal dinay dikkaat ci affaire yi ak APIX tombé Karim Meïssa Wade ñu bëgg ko amnistie mu ñibbisi waat ci réew mi. Ndaw daje bu neex. Critique yéene kaay ne loo ci mënti déggit sénégalais bi moo ciy loru, ndax sénégalais ci boppam la ñu xamaloon ni gaa yaa ngi tibbe loxo càmmoñ di yóbbu nag bitim réew di ko fay làqi. Ay procès am fi ñu àtte ay nit. Tey jii nag bu ñu deltoo 10 at ca ginnaaw, Sénégal moo deltu ginnaaw, ay combine am ci seen biir, ñii naan bëgg naa, ñii naan bëgguma, ñeneen ñi woote maandu ak képp sa gémmiñ. Lu ci mënti am sénégalais yi ci boppam ñoo ciy daal di loru. Sud Quotidien waa buñ baalee Karim Meïssa Wade, Khalifa Ababacar Sall, da ngeen foog ni milliards yi ñu leen tegoon daan day daal di nul. Sud Quotidien ma la wolof Njaay daan aji màkk soppi na tur waaye soppiwul jikko. Lii la Serigne Thiam, enseignant chercheur buy kat daal di wax. Xam leen na ni nag amnistie du dàq benn yoon lépp loo xam ne tukkee na ca condamnation civile ba. L'Indépendant yéen kaay ne ma famille libérale bi nga xam ne dañoo bëgg ñu daal di retrouver wante booloo doon benn, naxee mbaay la wala loo xam ne lu dëggu seen xol la. En tout cas L'Enquête quotidien moom ma ngi may xamal ne bu dee Parti démocratique sénégalais kese kese la moom ma ngay daal di xar ñaar. Malaise ci boppam moo am ci biir parti bi. Yéen kaay bi ne ma dafa xaaj ñaar, am na ñenn ñoo xam ne dañoo bëgg nag ñu amnistier Karim, am na ñoo xam ne nag bëgguñu ko. Ñaari pàcc yooyee saa si te ba ñooy rayante seen biir. Comité directeur amul ci biir parti boobee ba Omar Sarr demee ak tey. Ay doyen yoo xam ne dañoo mere ba futtu xale yi, ndax nee ñu nag dañuy jëli dogal te duñ leen laaj seen xalaat. Booba day Parti socialiste ma nga yëngu, ndax Serigne Mbaye Thiam ci boppam ci wuutu ga ñu war a wuutu Tanor Dieng nee na nag teg nag siisam bëgg na bokk. L'Observateur ne ma booba Mimi Touré mi ngi toog ci siis boo xam ne daanaka bu yegg suuf di laal courant. Gaa yi bëgguñu lu dul jëlee ko ca Assemblée nationale. Coow li coow li, Les Échos yéene kaay ne ma ma ngi ca Ousmane Sonko de, ma nga xamal ay collaborateur am ca mairie bu Ziguinchor ne képp ku sàcc même bu dee 10,000 la daañu la yóbbu ci yoon atte la. Le Témoin yéene kaay na ci woto mbalit yu yees Yoo xam ne dalloo na ko ci maire bu Ziguinchor, ñu daal di koy peinture nag bu wert ak bu weex. Gaa yi nag di laam-laamee ndax peinture bii nuroowul bu parti Pastef. Moom professeur Mary Teuw Niane ne axakay, ña doon woote rupture léegi ñooy toppandoo waa Parti socialiste ak waa APR, niki noonu waa Parti démocratique sénégalais. Mary Teuw Niane ne day yedd Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye ne ko au diable. Bés bi la journée, Mary Teuw Niane la mu doon wax ci camion yi nga xam ne dañ leen peinture ci parti Pastef, xale yi Pastef yor seeni bomb di ko jor ba mar day taali. Les Échos yéene kaay ne ma Sitor Ndour mbaadu dafa jëm ci ab liberté provisoire, ndax dossier bi ci boppam def nañ ko fast track. Libération ne ma booba doomu Mariama Sarr am na liberté provisoire gannaaw ba ñu ko defeeree. ARMP yi daal dinay teg loxo benn marché 3 milliards bu tegus lëf boo xam ne ci yaama neex daal lañ ko bëggoon joxe. Tribune yéene kaay ne ma daaneel ak man, ma xamal la maçon bi kawteef bi nga xam ne def na ko. Moom maçon bi day jabaram dafa génn tàgguwu ko ba jabar ja ñibbisee, maçon ba daal di jël jabar ja dóor ko ba daal di koy jam lu ëpp 10 jam-jam aku paaka, ndax nag daf koo teree génn, soxna si génn rax ci dolli tàggu ko. Ak lu mën a am, mbokk yi, nan ñaan jàmm tey yendoog jàmm.